Bàyyi leen di dox guddi. Salut sama gars yi, j'espère que ni yéen si jàmm baax a baax. Maa ngi leen souhaiter yéen ñëpp bonne et heureuse année, te aussi di leen ñaanal ci année bii nii ñu dugg jàmm ak salaam. Gars yi nag, comme ni ngeen ko xamee, année bu bees ak développement bu bees. Léegi nag dañuy daal di changer affaire yëpp, gën kaa développer. Donc dama leen wax pour ñi nga xamante ni abonné guñu, nañu abonné wu te partager aussi chaîne bi, nga xamante ni année bii nii day gën a yokk, gën a jëm si kanam, gën a mën a am motivation pour ñu gën a mën a dugal vidéo yëpp. Te aussi pour ñi nga xamante ni aussi demaguñ ci groupe WhatsApp bi, lien bi tamit maa ngi koy dugal ci description bi. Boo demee foofu noonu di nga ko gis, nga daal di cliquer ci lien bi, daal di dem directement ci groupe WhatsApp bi. Donc foofu noonu dama leen wax seen groupe la, suñu groupe la ñun ñëpp. Rien que dañ ko créer pour ñuy xamante, te aussi histoire yu ngeen am mun ngeen a dem foofu noonu, sama numéro directement mu ngi fa. Comme ça di ngeen ma mën a envoyer seen histoire, mu mën ko dugal aussi ci chaîne bi. Dama leen wax aussi que ni que année bii nii ce sera chaud. Donc nag restez connecté, ngeen concentré wu bu baax a baax ci deux histoires yi nii di ñëw, ndaxte benn bu si nekk dina la jàngal lu bari te mën na la tiital. Am sensible s'abstenir, maanaam bu fekkee da ngay gaaw a tiit, bul continuer vidéo bi. Sama gars yi nag, tey jii nii deux histoires laa leen andiloon. Comme ni ma ko waxee, première histoire bi day wax si doxkatu guddi yi. Bu fekkee da nga see gis sa bopp, wax ñu ko si commentaire yi. Deuxième histoire bi aussi naa leen bàyyi après di ngeen ko déglu seen bopp, di ngeen ko comprendre après. Su histoire bi jeexee, ngeen wax ma lu ngeen xalaat ci vidéo bii nii ak ci ñaari histoire yi. Fa dafa mel ni war nañ commencer nag. On démarre, action. Histoire bii nii nag, ki mu dal mu ngi daal di tudd Babacar. Babacar nee na histoire bii nii musuta ñaan Yàlla génne ko di ko partager ak keneen, ndaxte daf ni woon képp kum ko mënti wax du ko gëm, ndaxte dafa doy waar. Babacar nee na histoire bii nii Dakar la ko dalee, ci benn koñ bu ñu naan Malika. Nee na benn jour dama génnoon ba ay xaaji guddi, ma war a jugee Malika daal di dem ba sama biir koñ. Wante nee na jour boobu noonu ay 2 heures du matin jotoon na, te nee na jour boobu noonu Kër Massar la waroon ñibbi. Nee na heure boobu noonu dafa guddi woon ba taxoon na oto yeeg dara dawul woon, maanaam yoon bi mën naa ne amul woon benn nit. Man kase maa waroon jël yoon bi daal di ñibbi. Si noonu nee na si la daal di jëlee décision ni day dem moom kase, ndaxte Babacar nee na yoon boobu noonu yàgg na ko dox moom kase. Si la Babacar daal di jëlee yoon bi, daal di départ, commencé dem. Nee na si noonu si laa continuer di dox, di dox ba benn moment si laa jubloo ci benn ñaay, maanaam comme genre benn àll. Nee na foofu noonu dafa bari woon ay garab, mais Babacar nee na amul woon beneen choix, ndaxte foofu rek la mënoon jaar pour mën a teel a egg si këram. Mais Babacar nee na yoon boobu noonu ñemewu ko woon ay temps, ndaxte dafa lëndëmoon trop sax, ba booy dox mën ngaa bañ a gis sa kanam lu leer naññ. Babacar nee na moment boobu noonu moom dafa tiitoon, ndaxte dafa lëndëmoon, te aussi amoon na fa ay rumeur yu mu fa daan dégg, maanaam dafa amoon ay bandi ñoo xamante ni ay agresseur lañ, mën nañ la koj foofu noonu daal lay rey, waxantuma laak gaay lu kenn xamul, maanaam jinne yi. Babacar nee na man moment boobu noonu maa ngi dox, wante ñemewuma woon sax daal sama làmp, ndaxte ragaloon naa peut-être ni may doxee am kenn ku nekk sama ginnaaw di ma repérer te mën na ma gis, ndaxte làmp yi mën na attirer lu ne. Babacar nee na ci laa continuer takk sama fit, daal di continuer di dox. Nee na moment boobu noonu mu ngi nekk di waaxu waaxu yu metti sax. Babacar nee na man naka laay waaxoo ba benn moment rek si laa gisee benn xale bu jigéen bu sol yére bu weex tàll daal di taxaw ci diggu yoon bi. Mais Babacar nee na tellement xale bu jigéen bi dafa njooloon ba pare gisu woon kanam gi, daf ko wanoon ginnaaw. Mais Babacar nee na moom bi muy avancé dafa nekkoon di dégg mu nekk di jooy, maanaam xale bu jigéen bi dafa nekkoon di jooy. Mais Babacar nee na man comprendre ma woon, ma continuer di avancer si moom. Nee na bi muy jubli si moom xelam commencé woon na ñaaw, mais demul woon ci leneen, maanaam ay lii du nit wala dara wala benn piège. Nee na mu ñëw di jubal si moom, di dox, di dox ba daal di koy jege. Nee na bi mu ko jegee, xale bu jigéen bi mu ngi nekkoon di jooy, wante wanu ko woon kanam. Si noonu Babacar nee na bi ma koy jege, man sama karo yaram bi dafa commencé woon di taxaw, ma commencé sentir air bu différent carrément. Mais nee na moment boobu noonu moom loolu nekk woon ci boppam, xale bu jigéen bi rek la doon gis. Nee na ci laa continuer di avancer, di avancer ba benn moment rek si laa ko jegee. Babacar nee na ma daal di koy nuyu, ma daal di koy wax ni ko: "Salaamaaleykum soxna si, lan moo xew?" Mais Babacar nee na naka laa ko laajee lan moo xew, jour boobu noonu la sama àdduna.
Na changé carrément, ndaxte xale bu jigéen bi, bi mu tourné ba gis kanamu xale bu jigéen bi di génn si man, mënatul dellu si man, ndaxte xale bu jigéen bi ba mu gersoo même pas 10 secondes, nee na xale bu jigéen bi bët yi dafa changé woon carrément, daal di xonk ak couleur boo xamante ni nee na comme si bët yi comme genre safara moo fa nekk. Boo ko xoolee loolu kase la lay jox. Te nee na kanam gi tellement doy waar bi mu doy waaroon, mënu ko expliquer. Babacar nee na moment boobu noonu mënatul woon bouger, tànk yeeg yaram bi yëpp daal di bañ, mel ni dañ ni ko boo fay bouger ma lay rey. Tellement nee na air bi fa doon dégager ak battement de cœur am yi dafa tiitoon ba mënul woon bouger. Nee na moom nooyu baax sax mënu ko woon. Babacar nee na si noonu si la ko femme bi daal di koy waxee ni ko:
Bàyyil di dox guddi ak fii nii ngay jaar guddi gii nii, lu la fi dal yaa tooñ sa bopp, ndaxte fii nii xamoo lan ak lan moo fi ne.
Babacar nee na loolu kese la dégg ci xale bu jigéen bi lim ko wax. Si noonu rek si la Babacar nee na xamatul fan la nekk, daal di daanu, mel ni dafa paralysé, tëdd fi mu tëdd. Nee na bi mu daanoo mënatul bouger, mënatul defati dara. Mais nee na nekk woon dafa xamoon, mais dafa tëddoon rek, mel ni dañoo takk yaram bi yëpp, mu daal di daanu. Babacar nee na mën naa ni toog naa fa presque 30 minutes yoo xamante ni bougé wu ma, def ma dara, tellement action bi daf ma choqué woon. Ba pare xale bu jigéen bi daal di disparaître carrément, xamatuma fan la féetee, dem na yoonam. Te aussi foofu tellement dafa lëndëmoon. Babacar nee na si noonu bi mu demee ba yaram bi commencé bàyyi rek, si la daal di essayer jóg, wante bi mu jugee mu essayé di dox, lépp normalaat. Si la daal di jëlee yoon bi, daal di nekk di daw. Babacar nee na si noonu si laa dawee ba daal di egg sama kër. Waaye Babacar nee na bi muy dem ba daal di dugg biir këram, moom yaakaar na ni rëccoon na, wante tiitaayam bi ak action yi mu gisoon, maanaam xale bu jigéen bi ak bët yi ni mu meloon, tellement bind bu ñaaw bi mu yoroon te dafa changé woon. Si noonu rek si la ko affaire yi commencé changé carrément. Babacar commencé mel ni ku xaw a dof. Si noonu Babacar nee na même mel ni ku xaw a dof boobu noonu sax dañ ko ko nettali woon. Après bi mu wéree, nee na mën naa ne toog naa un mois yoo xamante ni yëfu dof rek laa doon def, di tëju sama néeg. Heure njollo fu mu jotee dama doon génn di taxawaalu. Wante Babacar nee na yaayam ci lim ko wax daf ko daal di yóbbu ci benn sëriñ. Sëriñ boobu daal di koy wax ni ko: sa doom ji de santal bu baax, ndaxte naroon na fa jaaree dee, dootoo ko gis, te kooram sax mënoo nga ko bañ a gis. Babacar nee na histoire am foofu la yam, wante ba tey jii nii prince day feebar ay feebar yu bizarre. Ok gars yi, léegi nag wax leen ma loo leen xalaat ci première histoire bii nii. Waaw, man moom wax fa dëgg Yàlla, comme li ma waxoon ci yeneen histoire yi, gars yi, dox guddi dara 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 wóoru ci, ndaxte lu nekk mën na la ci dal. Surtout nag gars yi, am na ñoo xam te ne dañu am fit trop balaa ñuy génn, comme sama genre gi. Man mii nii mën naa ni presque ay 2 heures du matin laay génn naan damay dem xool ji lu ma lekk wala dara. Mais gars yi, moytu leen dox guddi, dara wóoru ci. Wax leen ma loolee may jox ci conseil pour arrêter dox guddi man aussi. Ok, léegi nag duñu tardé, dañuy dugg ci deuxième histoire bi. Comme ni ma leen ko waxee, dem leen ci commentaire yi ngeen wax ma loo leen xalaat ci première histoire bi. Te gars yi di leen wax yéen seen bi yéen a ko mën a dooleel. Gars yi, képp koo xamante ni gis nga vidéo bi rek, balaa ngay génn abonnel. C'est simple gars yi, abonné leen, comme ça seen bi gën a yéeg ci kaw, ndax ni ma ko waxee woon suñu beneen seen ba dañu ko bloqué woon, daal di koy supprimer. Donc nag dama leen wax gars yi ñu daal di dugg ci deuxième histoire bi, te di leen waxaat encore, bu fekkee da ngay tiit, bul continuer vidéo bi. Histoire bii nii nag jigéen a ko dund. Kon dañuy daal di delluwaat ci commentaire yi. Gars yi dañuy daal di jël ko tudd Xadi. Xadi, kaay wuyu sa bopp fii, vu que ne à chaque fois xam naa ne su ma def woon nii dinaa sonn si yow. Mais bon, pour ñi nga xamante ne aussi bëgg nañ ñu jël seen tur, wax leen ko si commentaire yi. Waaye nag mënumaa jël ñëpp gars yi, duñu daal di tardé, dañuy dugg si histoire bi directement. Xadi nee na man temps yi ma nekkee woon Kaolack, nee na moment yooyu noonu dañoo déménager woon daal di dem Kaolack. Mais nee na biñ fay dem moment boobu noonu foofu dafa neexoon trop, genre ambiance bi lépp dafa amoon, mënoo foo ressentir benn problème, maanaam problème amu fa woon. Mais nee na lenn la remarqué woon mooy de temps en temps day am ñoo xamante ne dañuy déménager, maanaam ñu jugee ci seen koñ daal di dem yeneen koñ, dootuñ nekk foofu. Nee na loolu moom remarqué woon na ko, ndaxte chaque mois day remarqué ni am na ñu fiy jugee daal di dem yeneen dëkk. Mais nee na dañu dem ba benn moment foofu noonu lañ commencé sentir ay quelques problèmes mu commencé am ci koñ bi. Xadi nee na moom yaayam temps ñu fa nekkee woon noonu dafa commencé woon am ay xarit ba commencé miinante nit ñi, te aussi kër gi dafa neexoon. Demoon ba tamit sama rakku papa bi daal di takk foofu noonu jabar.
Waaye jabaram boobu noonu, dama leen di wax gaay yi ngeen bàyyi ko xel, ndaxte Xadi nee na même jabar bi sama tonton bi takk dafa bizarroon. Bref, Xadi nee na sama yaay dafa amoon ay xarit, wante dañu daan ñëw si kër ga par yenn saay. Benn jour fekk Xadi nee na moom moo nekkoon ci waañ bi doon togg añ. Bi mu nekkee foofu noonu di togg ba ay côté 1 heure, si la xaritu yaayam yi daal di ñëwee ci biir kër gi. Wante Xadi nee na xaritu yaayam yooyu noonu, biñ ñëwee ba dugg ci biir kër gi, directement moom lañ nekkoon di xool, daal di koy wax ni ko: "Yow moom sa rosi bi moom xeeñ na neex de." Maanaam dañ ko doon wax naan ko: "Yow sa togg bi dafa neex." Mais Xadi nee na li ko si gënoon jaaxal mooy ñoom nan lañ def ba xet bi xeeñ leen, te man li ma togg, man mii sama bopp sax xet bi xeeñeewul noonu ci man. Affaire bi nekkoon lu bizarroon ci man, mais jàppewu ma leen woon dara. Wante Xadi nee na si la waxee ci xelam ni mère yi moom doy nañ waar rek, si la affaire yi xawee luus si moom. Nee na nag li ko gënoon jaaxal mooy mère yooyu noonu, maanaam xaritu yaayam yi, heure yi ñu fi daan ñëw dañ ko daan seet bu baax, ay côté 2 heures, heure yooyu noonu kase lañ fi daan ñëw. Mais Xadi nee na daal wax ak ñoom ay wax yu bari, ndaxte moom dafa nekkoon nit koo xamante ni da daan réservé wu lu bari. Nee na mais daf see am benn mère boo xamante ni dafay nekk sax di poser sama yaay question nan ko: "Lu tax sa doom bii nii du wax, day noppi rek moom?" Mais Xadi nee na moom peut-être mère bi lim noonu laajte noonu yëpp dafa am lu mu xam ci man wala dara, ndaxte bizarrement dafay nekk di poser sama yaay question boobu noonu, te saa bu fa ñëwee dina jéem a def la tout pour jéem a wax ak man. Mais man maa nekkoon ni koo xamante ni dama daan réservé wu, ñaari baat su ma ko waxee rek daal di dem sama yoon. Xadi daal nee na lenn leeroon na ko mooy mère yi dañuy bëggoon ma ubbi leen sama kanam, wante man mayu ma leen woon yoon boobu noonu. Xadi nee na benn jour nag avant timis ma nekkoon ci kër gi, moom ak rakam yi ñu daal di nekk foofu noonu di lekk ceeb. Nee na ñuy lekk ba benn moment rek benn mère daal di ñëw dugg ci biir kër gi, tombeeg juste ñu nekk di lekk ci ceeb bi. Mais nee na mère bi directement bi mu duggee dafa nekkoon di ko fixé. Mais Xadi nee na man mère bi bi ma xoolee tag rek dafa mel ni dafa amoon lu càngoon ci sama put bi, maanaam dafa meloon lu xaw a fot. Xadi nee na nag bi ma lool noonu daal di dalee, ci saa si la sama appétit daal di coupé. Mais nee na si moment boobu noonu la xelam commencé ñaaw, muy wax si xelam ni kii nii du nit, leer na ma ni dëmm la. Wante boobu noonu bi mère bi daal di ñëwee si kër gi, sama yaay moment boobu noonu bëñam bi dafa nekkoon di metti. Si noonu rek si la mère bi laajtee sama yaay, ñu daal di koy wax ni ko dafa feebar. Xadi nee na si la daal di woowee yaayam, yaayam daal di ñëw. Si la mère bi daal di laajee sama yaay lan moo xew, lan moo la dal. Xadi nee na si la ko sama yaay daal di koy tontoo ni ko sama bëñ bi moo nekk di metti. Si noonu mère bi daal di koy wax ni ko yow loolu noonu moom doy na waar de. Wante moment boobu noonu Xadi nee na ñun leen lañu xamul woon mooy mère bi daf ko jàppoon, maanaam mère boobu noonu daal di fay ñëw di ko laaj lan moo xew. Juste ñun, Xadi nee na après lañ comprendre que ni que dafa bëggoon xam ba xam sama yaay mu ngi ci jàmm. Wante aussi nekkul moom kese, mooy ki ma leen doon wax gars yi, mooy sama jabaru tonton bi. Xadi nee na ci la bokk aussi. Xadi nee na bi mère bi laajee sama yaay lan moo xew ba sama yaay daal di koy expliquer, mère bi changé woon na kanam carrément. Mère bi li mu ko wax foofu noonu dafa doy waar, ndaxte daf kaa wax ni ko yow de kon am na lu la jàpp. Wax boobu noonu nag nekkoon na lu xawoon luus trop, ndaxte ñoom, maanaam Xadi nee na moom ak yaayam yëpp comprendre duñ woon. Mais nakate mère bi daf leen doon junj kase que ni que moom ak jabaru tonton boobu noonu ak beneen mère ñoom ñoo jàpp yaayam. Mais Xadi nee na moom loolu noonu yëpp daf ko xamoon avant sax yii nii yëpp di am, ndaxte nee na dafa nekkoon ci ay tuur, maanaam Xadi nee na moom lébu la, te yooyu noonu yëpp xamoon na ko bu yàgg. Nee na tuur yooyu noonu ñoo ko wanoon lépp ba pare daal di koy wan que ni que mère yooyu noonu ak jabaru tonton boobu noonu dañoo bëgg a lekk sama yaay. Te mère yooyu noonu lan lenn rek a waraloon ñu bëggoon lekk sama yaay mooy maanaam dafa nekk nit ku baax ba pare tijjil boppam ñëpp. Ba tax na Xadi nee na mu ngi siy lancé waale benn message, mooy nit ak lu mu baax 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 du ñëpp ngay tijjil sa kanam, ndaxte mën na nekk ki lay sonal sa giiru dund. Xadi nee na même moom ci jëm boppam sax tey jii nii ak képp ku mënti ñëw te xamante wuñ du la tijjil kanamam, ndaxte daf cey jëlee ay leçons yu baree bari ci biir histoire am boobu noonu mu dund. Te Xadi nee na leçon yi mu ko jàngal dafa bari, ba taxoon na dafa mujjee woon sacrifier boppam rien que pour sauver yaayam. Gars yi, li muy wax nii xam naa di ngeen ni dafa jàdd yoon, mais histoire bi jeexagul, déglu leen bu baax a baax li muy bëgg a wax, di ngeen ko gis ci biir histoire bi. Bref, Xadi nee na sauver boobu noonu yaayam daf ko jaraloon lu nekk, te Xadi nee na jaral bi mu ko jaral noonu ba tey jii nii réccuwu ko, wante sacrifice bi mu def noonu moom da cee tay la bakkanam carrément, te nee na moo waral coono bi muy dund ba tey jii nii. Nee na problème yooyu noonu nag demoon na ba jaraloon ko mu xaru, ndaxte depuis 2019 ba léegi nii nii muy waxee ak yéen, coono googu noonu mu ngi nekk di ko topp, ndax lenn kase diggante man La ak dëmm yooyu noonu, maanaam mère yooyu noonu, comme niñ ko xamee gars yi. Xadi xam naa ni foofu noonu la ñuy wax. Léegi nag gars yi, première partie bi foofu noonu la yem, dañuy dugg léegi léegi ci deuxième partie bi. Donc dama leen wax pour ñi nga xamante ne abonné guñ, gars yi, dem leen ngeen abonné wu, ngeen bës cloche de notification ba pare aimer vidéo bi. Gars yi, dem leen def loolu, su ngeen paree ngeen ñëw ñu continuer histoire bi. Bref, léegi nag duñu tardé, dañuy dugg ci deuxième partie bi. Xadi nee na sama yaay feebaram boobu noonu demoon na ba sonaloon ko carrément, ba lekk sax mënatu ko woon. Buy jàllale dara ci gémmiñam day mel ni da nga nekk di ko xoj. Affaire boobu demoon ba sonaloon ko. Nee na nag benn jour ñu daal di toog ci boolu añ bi di lekk ñun ñëpp, maanaam famille bi yëpp a toogoon ñuy lekk, ba benn moment rek Xadi nee na sama jabaru tonton boobu noonu daal di jekki saay daal di wax ci boolu añ bi nii: "Seen yaay moom sonn na de ndeysaan, xaaji guddi gi yëpp mën naa ne nelawu ko, dama kaa yërëm sax ndeysaan." Xadi nee na man ma daal di koy xool, sama rakk bi ak sama mag bu góor bi, ñun ñëpp daal di koy fixé. Xadi nee na famille bi yëpp a nekkoon di ko xool ndax tellement dañu soke woon. Xadi nee na moom aussi mu nekk di wax ci xelam naan: "Kii nii li mu wax xanaa juumu ma de, ci daf ni guddi gi sama yaay day sonn, mais comment se fait-il que ni mu xam ni sama yaay day sonn te moom musul jàkkaarloo moom guddi gi, ndaxte man ak sama ñoom yaay ñooy fanaan, te guddi gi mën naa ni maay mujjee tëdd ci ëtt bi laa doon nekk, man ak sama mag bi ak sama rakk yi aussi." Mais Xadi nee na ci moment boobu noonu, même bu nekkee ni ñeneen ñi ñu ngi ko doon xool, moom xelam directement ñaawoon na carrément te ni que ni mère bii nii am na lum ci laale, ndaxte mënul xam sama yaay nan la sonnee guddi gi te ñun ñuy tëdd ak moom sax duñ ko yëg. Xadi nee na moment boobu noonu lu nekk mu ngi doon daw sama bopp bi. Nee na lu nekk mu koy wax ci xelam naan: "Man kay xanaa sama xalaat naxuma." Xadi nee na li ko ci doon gën a affirmer problème bii nii mooy que ni que guddi fu mu daan jotee fekk ñëpp di dem tëdd ji, sama buntu jabaru tonton boobu noonu du tëju, maanaam noonu lay nekkee. Sama bàjjan boobu daal di wàccee ridoom bi, buntam du ko mës a tëj. Te Xadi nee na moom loolu daf ko remarqué woon, ndaxte moom mooy mujjee tëdd ci biir kër gi, wante saay buy romb foofu noonu day gis ni rido bi daf koy bàyyi noonu, du tëj buntu néegam. Xadi nee na man ci moment yooyu noonu ci laa commencé jaaxle carrément. Nee na bi loolu weesoo nag, Xadi nee na sama feebaru yaay bi di gën a aggravé wu, muy gën di sonn carrément. Xadi nee na ci noonu ci laa commencé di jaaxle nag, ma daal di dem ci sama tuur yi, maanaam ci xàmb yi, daal di leen di wax ni leen: "Bu fekkee ni bëgg ngeen ma te Yàlla may na leen dara, maanaam xam-xam, fajal leen ma sama yaay." Nee na ci noonu rek Xadi nee na mel ni dañ ko roof benn xam-xam bu doy waar. Nee na ci la xelam daal di demee ci yaayam directement. Xadi nee na ci saa si rek ci laa jugee daal di dem ci sama yaay directement, xaaruma sax ba lendemain bi daal di jot. Nee na ci la daal di demee ci moom, daal di nekk di ko mocc. Nee na li mu doon def noonu yëpp comme si dafa amoon lu nekkoon di ko dee naan ko defal lii wal lii wal lii. Nee na mu nekk di mocc yaayam, te Xadi nee na daf cee waat carrément que ni bi mu nekkee di ko mocc ba benn moment ci la yaayam daal di wér carrément. Nee na mu mel ni dara musu ko dal. Xadi nee na ci saa si la sama yaay daal di tane. Affaire boobu noonu nag nekkoon lu doy waaroon trop. Si noonu si la ma leeree ni ñi ko jàppoon bàyyi nañ ko, maanaam ñett meer yooyu noonu. Wante Xadi nee na bàyyi biñ ko bàyyi noonu, jour boobu coûté woon na ma seer, ndaxte ñoom ñooñu noonu, maanaam ñett meer yooyu noonu, dañuy retourné waat ci man. Xadi nee na nekk naa di xeex ak ñoom xeex yu metti. Xadi nee na lu nekk nag ci moment yooyu noonu def na ko, maanaam tuuroo na ay saafara, fu nekk dem na fa. Nee na yaayam sax musul woon gëm ay waxi sëriñ, wante bi ko affaire yi commencé jaaxal si la daal di jëlee décision am, daal di wax ni daf may yóbbu ci benn sëriñ. Sëriñ boobu noonu nag, bi fa sama yaay daal di demee, daal di ànd ak man, si la ko sëriñ bi daal di koy expliquer lépp li xew. Après si la ko sëriñ bi daal di waxaatee, maanaam yaayam daal di koy wax ni ko: "Sa doom bii de fonk ko bu baax a baax a baax, te nga xam ni ay maamam dañu ko bëgg, moo tax xale bi fu mu nekk di fay wax naan ay dëmm mënulu ko dara. Loolu rek moo ko waral, wante bu nekkul woon loolu musiba dina ko dal. Wante na sa xel dal, ndaxte dëmm yooyu noonu ak lépp lu mu mënti nekk mënaluñ ko dara, wante nag teewul dinañ ko sonal, ndaxte dafa dugg ci seen territoire, maanaam daf leen a yàkkal ñaawteef buñ buggoon def. Jàppal ni sa doom bii nii moom ñoom mënaluñ ko dara de, wante dinañ ko xañ jàmmam." Xadi nee na si noonu si la daal di yëkkatee benn saafara, daal di koy jox sama yaay, mu daal di koy digal ni ko moom la war di sangoo. Xadi nee na si noonu si la daal di àndee ak yaayam, ñu daal di ñibbi. Wante bi mu ko commencé utiliser si la remarqué benn affaire, mooy maanaam ñetti meer yooyu noonu, mooy jabaru tonton bi ak ñaari meer yi doon ñëw si kër gi, dañu commencé woon bizarrement di feebar feebar yu doy waar, nekk di jeex tàkk. Xadi nee na moom lenn leeroon na ko, mooy saafara bi muy utiliser peut-être moo Waral ñuy feebar noonu. Wante Xadi nee na mooy ñoom ñooñu noonu, maanaam dëmm yi, comme yow ni ngay utee sa protection wala luy dindi liggéey si yow, ñoom aussi noonu la ñuy defee lu mel noonu. Ba sax yamuñu fa, wante mën nañoo ut loo xamante ni rien que pour rey la moo koy tax a jug. Ndaxte nee na ni yow ni ngay muusee, ñoom aussi noonu la ñuy muusee, parce que ay nit lañ comme yow. Te nee na dañuy sangu, di diw, di def lépp lu nit di def, moo tax doo leen gaaw a xam. Te nee na aussi doo leen gaaw a xàmme, donte mën nga leen a xam, waaye doo leen gaaw a xàmme. Xadi nee na bi loolu weesoo, àdduna di dox ba ma commencé di am jàmm. Wante si jàmm jooju noonu nekkul ni dañ ma mayoon jàmm, maanaam bàyyi nañ ma, mais jàmm joo xamante ni feebaratuma, defatuma dara la. Wante moment boobu noonu ba nii nii muy waxee yéen, teggiwuñu ko benn yoon seen bët. Saay bu demee ba yaakaar ni am na jàmm rek, dañuy daal di ñëwaat. Te nee na bu ñuy ñëw du ñu nekk ñoom kase, mais nee na ñoom yamuñu woon foofu noonu, ñoom yamuñu foofu noonu. Saay bu ñuy ñëw dañuy dem àndaale seen yeneeni ay mbokk, maanaam ñu mel ni ñoom, ñuy ñëw ci moom di koy sonal guddi gi. Xadi nee na ba ni muy waxee yéen, histoire am jeexul, ndaxte ba tey dañ koy sonal. Gars yi, histoire Xadi bi foofu noonu la yem. Nañu ko ñaanal Yàlla dimbali ko bu baax a baax a baax, mu daal di koy génne ci problème yii nii mu nekk. Te aussi gars yi, nañu ko ñaanal ci commentaire yi, Yàlla dimbali ko ci problème yii nii mu nekk, mu daal di ciy génn. Mais aussi Xadi nee na lii nii yëpp lu tax mu koy wax, ndaxte dafa bëgg a prouver gars yi que ni que rek ni dëmm am na te lu existé la. Nee na même bu nekkul nit, wante créature la boo xamante ni peut-être ci jinne yi la bokk. Moom nee na loolu mooy xalaatam. Yéen tamit, bu fekkee ne am ngeen seen xalaat ci wàllum dëmm, wax leen ko ci commentaire yi gars yi, wala ngeen dem ci groupe WhatsApp bi muy ci commentaire yi, tage naa ko fa. Bu ngeen demee, da ngeen di bës lien bi directement, daal di dugg ci groupe bi. Léegi nag gars yi, histoire bi foofu noonu la yem. Ngeen wax ma la ngeen xalaat ci histoire bii nii ak 2026 bii nii. Yeneen histoire yi gën a garaaw dinañ ko dugal incha Allah. Léegi nag dama leen wax rek ñu joxante rendez-vous ci beneen semaine. Abonné wu leen, abonné wu leen gars yi, te di leen wax ñu joxante di daje ci beneen histoire. Ciao.